Amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu koy defee rek, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen di bëgg a gis fii, ñu leen koy dalal di seq ak ñoom li nga xamante ne moo di waxtaan. Waaye tey ñu dalal artiste boo xamante ne nag kenn mënul génnee li, kenn mënul wax art te bañ ko cee génnee. Mu def fi lu ne, bégal sénégalais yi, seddloo fi li nga xamante ni tey moo di xolul sénégalais yi si touche bu ne, muy Azou Le Beau. Tey nag moom la ñu toogal fii ci Sénégal Buzz 221. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi. Assane, maa ngi lay nuyu, mon frère.
Waaw frère, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm bu baax, di am kontaan ak mbégte pour teewaat fii di tontu say kàddu. Waaw, maa ngi lay gërëm tamit ñi seetaan ñëpp ak ñi ñuy déglu ñëpp.
Macha Allah, yaa ngi gërëm ñu ñuy seetaan ak ñu ñuy gërëm ñëpp fii ci Sénégal Buzz 221. Tey nga def déplacement ñëw fii nga xamante ni nag moo di Dakar, fas yéene jàkkaarloo ak waa Sénégal Buzz 221. Naka nga gisee tey dalal bi nga xamante ne tey dalal nañ la ko fii?
Waaw, am kontaan ak mbégte rek. Di leen sant, di leen gërëm tamit. Vraiment ñu déplacé woon ñëwoon fii. Am yitte yoo xamante ni maa ngi ko fiy dox si. Muy comme ñëw teew ci seen plateau, waxtaan ak yéen. Di leen déglu nag seen laaj. Di ci am ay tontu yu ma ci war a andi.
Di déglu suñu laaj, am tontu yi nga xamante ni tey war nañ ko cee indi rek. Tey aar bu ñu ko dalalee rek, ku si nekk dina xaar fu ñu war a waxtaanee ak moom, mais dinañ dooree ak moom ci li nga xamante ne moo di milieu art, milieu culture bi nga xamante ne ci la ko sénégalais yi gën a xam. Assane, nga dugg ci milieu art ci en 1986 ba 2021, mu nekk carrière boo xamante ne carrière boo rempli. Naka nga dundee art bi nga xamante ne tey dugg nga ci en 1986 ba fi nga yegg si nii?
Waaw, bi ma ci dugg nag, c'était à bas âge. 1986 laa ci dugg, di ramper, di góorgóorlu, parce que dama bàyyi école rek dugg ci milieu artistique bi, parce que bàyyi pël këram ak suñu kër ñoo bokk benn, presque ñoo bokkoon benn kër. Moom ma gënoon a inspiré ma dugg ci. Jabaram ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Bokk presque benn kër. Li ma gën a poussé nag ma dugg ci loolu la. Di ci liggéey nag, di ci góorgóorlu ba tey jii ay côté 2006 laa def théâtre Azou Le Beau, bind ko, génnee ko. Après ku ma xamit à cause de théâtre boobu moom tax nga xam ma. Waaw, ma ci boobu ba tey nag ma dem ba tollu benn moment boo xam ne am benn tournée internationale bu ma demoon. Def fa presque booy xool ay 4 ans, 5 ans yooyu. Après à cause de mbas bi laa ñibbisiwaat. Mais bi ma ñibbisee nag, damaa toujours resté sama coin toog. Ba ni ma amee dégg ay wax ci yu jóge ci Mamadou Mohamed Ndiaye ak Pape Faye, si laay doog a génnee nag rafetlu, parce que dafa am ay paroles yoo xamante ne ça sonne mal dans l'oreille. Bëgg naa di def doomu aadama yi di am esprit ouvert, di xam raison pour laquelle Azou Le Beau def lii. Mais am na yenn defin yoo waxin yoo xamante ne bëgguma ñu di ma ko tax, maanaam ko am na fooy toll nooy waxee rek da ngay jot sama jikko. Parce que dafa baatu góor jigéen, Yàlla na ma Yàlla jéggal. Ça sonne mal dans l'oreille. Bu nit jëlee teg la ko, c'est normal nga réagir d'une façon boo xamante ni. À part boobu, sinon kon man ba ma defee théâtre boobu pare naa, tourné naa page boobu. Maa ngi waat ci yeneen.
Yaa ngi waat ci yeneen. Ah, comme ni mu ko waxee rek, 86 ba 2006 mu nekk temps boo xamante ne yàgg na, mais nga ñëw ba 2006 génnee touche boo xamante ni tey dafa marqué Sénégalais yëpp, ñu bëri rafetlu ko, ñu bëri ñaawlu ko. Touche boobu noonu bi mu génnee tey, nan nga ko dundee ak sénégalais?
Waaw, touche boobu ni ma ko dundee ak Sénégal, d'une part am na ci côté négatif, d'autre part am na ci côté positif. Négatif bi mooy xëy na peut-être ñi am esprit fermé nañ ma baal ak noonu laa ko mën a waxee. Mais bu fekkee ne yow toog nga seetaan théâtre Azou Le Beau en toute tranquillité, ñu ni wan la benn xale bu ndaw bi mu amee 2 at, ñu jël ko may ko jigéen. Jigéen boobu yar ko, ñu wan nan la dundee. Ay fóot, ay togg, ay bale, ay paase. Mu dem ba màgg, ñu xool nan la mel. Muy doon Azou Le Beau di tàccu ak di wax yenn waxin yi. Dangaa war a jàng ci loolu que kii niñ ko yaree moo baaxul. Côté yarluwaan nag, ça n'a rien à voir ak homosexuel. Nit ki dañ koy yar ci benn yar boo xam ne li olof naan jikko ak nga miin ndaw ak kala yar. Kon yar bi ñu ko yar moo baaxul. Moom bëgg a wax doomu aadama yi nañu moytu di bàyyi ñun suñu yaay yi. Da ngay jël sa doom naf ci moom wala sës ko sa bopp, yar ko yarin boo xam ne day dem ba ëllëg mën naa yàqu. Or que moom li ñuy wax sax affaire yi borom ñaar tur xamu ko sax, mais niñ ko yaree moo baaxul. Te ñun ñii tamit nañu bàyyi ku ñu gis muy doxin bi yor benn doxalin bi, benn waxin bi rek, ñu tuddee la góor jigéen. Or que baat boobu doon na loo xamante ni suñu borom da ci isaab yonte Yàlla óot lóot ak ay Ñoñam.
ñoñam.
Mu Yàlla wàcc ci 18 aaya di rëbba képp ku ko doon.
Mais wàcc ci 17 aaya di rëbbee képp ku ko jël teg ko ci dara doomu aadama te amoo ci lu la leer. Kon mën nañu moytu. Mais à travers théâtre boobu ma def nag pour gindi, pour yeete, mu am ci ñoo xamante ni ñoo ngi ciy wax ni Azou Lobo lii la moo tax, lii la moo tax. Jàngat la bu ma defoon, doon ci bind pour yee doomu aadama yi. Ñii am conscience, am esprit ouvert, xam nañu lii waral ma def lii, jàng nañ ci liñ ciy jàng. Ñi am esprit ouvert gisee nañ ko beneen sens, dama leen koy nangul.
Pourquoi Sénégal jouer fi rôle yombul?
Sénégal jouer fi rôle yombul. Sénégal théâtre pur et dur. Man j'ai fait l'Académie des arts, damaa jaar théâtre Académie des arts. Saloum Dieng comprendre. Dafa théâtre ci def Sénégal def ko fi yombul. Li tax théâtre yi def ko Sénégal yombul mooy Sénégal ci boppam ñoo comprendre, xamul luy art. Mooy boo gisee théâtre artiste comédien yi, théâtre Sénégal yi, ñaare koo ci dem, koo ci gis doo ko naw benn nawloo bi. Seen lépp dañ koy yaakaar ci tàllal loxo, ci may ma, ci jàppale ma, ci dimbali ma, ci suturaal ma, ci yooyu. Mais seen ñàkk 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 pour mu may leen. Sénégal amul. Gis nga boo demee Burkina Faso, wala nga dem Côte d'Ivoire, di nga gis artiste comédien yi, ku la ci dugal këram bu la waxul toogal doo toog. Ku ci yor oto bu la rombee di nga xam ne te seen liggéey moo leen koy may. Sénégal nag métier bi ñu yor, selon ñun suñu diine ak suñu aada moo nanguwul yenn yi. Moo waral xëy na am ci foo ci benn benn lii bi.
Yenn yi, ça veut dire que mooy yenn rôle yi nga xamante ne dañ la koy bëgg a jouer loo te doo ko mën a
Tey jii mën ngaa, waaw kay, tey jii rôle théâtre Azou Lobo Sénégal fii bi ma ko joué, ñu bari dañoo ŋàññ. Mais bi ñu demee tournée à l'extérieur, à travers rôle boobu bu ma koy incarner, type de personnage bi di joué, da ngay xool nasaraan yi ni ñu lay apprécier. Du question dañoo bëgg lu bon, mais dañoo xam àq. Comprendre par rapport ak fii Sénégal. Sénégal fii dinañ la doyadi, dañ la dëkkal foo dëkkul, dinañ la jox benn cër bi te yow ñoom dañuy ngay gis nit xool sa théâtre ree ba xolam sedd guy, am ci satisfaction. Après li koy mu ne merci wala jërëjëf, day préféré saagal. Ci Sénégal rek la am si àdduna, amul feneen. Nga bégal doomu aadama mu bég kontaan, war laa wax alhamdulilah, war laa wax jërëjëf, waaye da ciy teg saagay ndey. Loolu nag nattu bu suñu borom.
Mais ndax du fekkee comme ni ngeen koy waxee rek, souvent bu ngeen jëlee benn rôle pour jàngale ci, après xëy na li ciy jëlee beneen sens wala li ciy bonee mooy ëpp, moo tax ñuy bañ yenn rôle yi ngeen koy jouer?
Non, amul lu ëpp. Déggoo li ma la wax, may la bu fekkee cadre art la. Comme yàlla na ma yàlla baal, nit ki bu fi nekkoon wala tudd turam, wala bu fekkee bokkul sa émission wala tudd turam, waaye dama ko wax rek ci cadre de bienfait. Lu mel ne kaaw leena li mu def artistiquement, amul benn faute bu mu def.
Ci taxaw bi mu taxaw si meeku noonu.
Artistiquement, je pèse bien mes mots, artistiquement nangu na ko. Ci côté art nangu na sax lu raw loolu. Comprendre? Mais selon ñun suñu diine Sénégal, suñu aada nanguwul loolu. Mais bu fekkee ci côté art la, leena loolu lañ ko ci fay xaalis bi weex tal. Ça ne veut pas dire que leen dafa simmi silibam, déedéet. Yéen ay caméraman ngeen yor. Mën ngaa taxaw leena nan la ay réalisateur taxaw, caméraman taxaw, ñëpp taxaw, ñuy dafa simmi silibam. Mais selon xëy na peut-être niñ ko tourné, da ngay yaakaar comme Azula boobu. Da ngay yaakaar ne ci armée la génne. Man génne ma ci armée. Am na théâtre boo xam ne ci armée laa nekk di wax ak sama yaay, mais loolu duy armée, école la. École boo xam ne damaa jël ay suuf jal ko.
Waaw, jal ko.
Jël brique teg ko. Man xam naa li ma def, ñu doon tourné xam nañu ñu def. Léegi Sénégal dañu gis ni kii ci ay armée lu dugg. Loolu nag mënoo ci dara, da ngeen koy nangul ñoom. Loolu nag ñu gis te amu ci leen moo waral ñu di la saaga. Naan warul dugg fii, day yàq diina yeeg, day def léegi, day def la. Mais yow mi doon tourné xam nga ne li yow fi nga dugg fii ay armeel jotewul dara. Loolu la quoi.
Comme ni ma déggee ni nga ko waxee, kon Sénégal daal artiste fi gaaw am xaalis.
Gëwuma que l'art ne nourrit pas son homme ici Sénégal. Et je pèse bien mes mots et je peux défier quiconque. Képp koo fi gis muy artiste comédien, mu taxaw di bàkku wala taxaw am yenn yi wala taxaw tollu fenn fi, ñaxam mayu ko ko. Man Azou Lobo maa la wax loolu. Théâtre, jouer théâtre ñu fay la, mayu la ko. L'art ne nourrit pas son homme ici au Sénégal.
Mais bu ñu xoolee ba léegi yenn théâtre yi am yenn proposition yi nga xamante ne ñu ngi leen koy jéem a jox ak jot ay financement ngir yokk leneen loo xamante ne bokkul seen théâtre yi tamit, loolu tamit na nga koy gisee fii?
Waaw, mais loolu man dal na ma. Man bi ma joué théâtre Azou Lobo ba pare, oo nañ ma proposé ma xaalis, proposé ma kër, proposé ma 25 millions renouvelable chaque 6 mois.
Pour lan?
Pour me promouvoir gay. Te dem naa bay signé parce que xaw ma luy góor, xaw góor jigéen laa xam. Mais xaw ma luy géey.
Fii si benn hôtel bu ma oo bi ma tuyaat joué théâtre Azlo bo à peu près ay 2 mois lañ ci teg. Oo nañ ma téléphone, rencontré laa leen, toog waxtaan ak ñoom. Mais ñi may rencontré du loo doo leen gis, ñu di ma dicté ba may agsi ba fa toog. Ci benn hôtel boo xam ne hôtel li muy rëy yëpp, place bi man kese maa fa nekk. Ñii pour xamal ne man bu ñu yoree sama carte d'identité, yor samay passeport diplomate, yor ay dossiers yu ma war a signé, te joxuma leen sama tur, joxuma leen sama turu ndey, photo wu ma jaf ñu defal lépp, ñu defal ma ko pour xamal la doole gi ñu am. Et je peux défier quiconque, muy aar suñu askan ak sàmm jikko yeeg. Ku ni mën nga fee xeex ba jëlee fi góor jigéen, man démystifier naa ne loolu mënul nekk.
Ak taxawaay bi Jamra am.
Ak taxawaay bi ñu ci am. La preuve a nekk. Dama lay jox ñaari preuve. Obama bi mu jógee États-Unis ñëw fii ba tey jàmbatul école, jàmbatul économique, jàmbatul dara. Publiquement la wax, lenn moo ko fi andi mooy ñu daganal góor jigéen. Ñaareel ba mooy Assemblée nationale. Kii daganal viol. Na viol kay dañ koy criminaliser. Sénégal gépp muy ñaari ñii ñoo fi am, muy chrétianisme ak musulman.
Musulman.
Te ñoom ñëpp d'accord nañu, bëgguñu góor jigéen. Te ñii nekk Assemblée nationale ay ministre rek, ñu fa nekk député yëpp ay musulman lañu. Lan moo tee ñu daganal, ñu taxaw na góor jigéen dañ koy criminaliser? Boobu ba tey bañ ko dale bi depuis Sénégal sosu ba tey. Ngeen di ko xeex, di ko jàmbat, ba tey kenn nanguwu ko.
Bu ñu déggee suñ ay kàddu président sax, si lu mu wax mooy pareeguñu ngir teg ko fi.
Pareeguñu pour teg ko fi, mais kenn terewu leen ñu def li ñu war a def. Président lu leer la wax de. Lu leer lu mel ni bëccëg. Ñun ñoo ko nanguwul dégg. Nee na.
Kon ça veut dire que xeex bi ñuy xeex ni yëpp, un jour viendra dinañ mës a pare pour teg ko fi.
Dama ne la je peux défier quiconque. Parce que man dama dund. Gis nga tey jii ni ma ko mën a expliquer. Bu ñu la oowee ci béréb tey, ñu ooma ci kër. Waa kër gi yor samay kayitu juddu, yor sama date de naissance, yor samay papier yëpp. Te joxuma leen ko, xaw ma pour xamala ñoom doole ji ñu am. Comprendre? Waaw, mais loolu nag moo lay wan nit ñi pour xeex leen du yomb. Jële leen fi du yomb. Kaye boo rek màndu ci, wax ci la ca Yàlla wax. Nga toog sa biiram néeg jàmbat ko wala taxaw wax ko, waaye am foo ci yem.
Te ñi ciy dugg aussi, l'argent facile bi nga xamante ne ñu ngi leen ko ciy jox tamit. Mu yomb loolu, ñu bañ a xëy, bañ a liggéey.
Gis nga Dama ni la.
Ñu ngi leen ci dugalee yomb na.
Loolu day yokk Sénégal. Xam nga lu tax day yokk Sénégal? Mooy pauvreté bi fi am. Pauvreté bi am Sénégal mooy waral loolu day yokk. Comprendre nga doon góor jigéen léegi. Yal na ma Yàlla baal ci baat bi, nga am xaalis. Wër liggéey amu fi.
Waaw.
Il fallait que xëy na peut-être état mooy jóg jàppale askan wi, jàppale boppam. Ñu jéem a xeexandoo ñun ñëpp loolu. Man amu mbokkam góor jigéen, xaw ma kuy góor jigéen, fréquenté wu ma góor jigéen, te Yàlla bu ma gisantee góor jigéen. Mais damay màndu ci seeni mbir. Lii daal man xam naa ko, màndu naa ci seeni mbir. Mais Yàlla bu ma dajeeg ñoom. Aw ma mbokk mi, te Yàlla bu ma ko am, doonu ma ko, te Yàlla bu ma ko musee doon naree doon, Yàlla na ma sunu borom isaab wala sunu borom weer ma. Xaritoo ma ak ñoom, siqu ma ak ñoom dara, mais kenn du toog dégg na Azulu boobu mi ngi leen di ŋàññ.
Lu tax doo leen ŋaañ?
Waaw, c'est parce que li
Ndax da nga am jot a jaar-jaar boo xamante ne foo jaar ak ñoom ba tax nga ragal leen pour ŋaañ leen wala
Du jaar ak ñoom, mais nit ki bu fekkee xëy na Yàlla may na ko pouvoir Sénégal, Yàlla na ma Yàlla baal.
Seen doole nga ragal moo tax nga ragal a wax ci ñoom.
Seen Gis nga fii Sénégal dañu lay puus ba nga wax ba maamu doon fasu naaru góor. Ba ñu jàppale ba ne du la kirib. Ñoom ñooy delluwaat gannaaw war laa di dama ko dund. Damaa taxaw xeex, sacrifier sama vie pour wane Sénégal yi kat lii nii la. Ñu war maa gërëm, war maa sant, mais dañoo wëlbati ko ginnaaw di ma sànni xeer. Bari ma dund ci loo xamante ni nag xam ñoom seen doole ak seen pouvoir. Kon donc du ma nangu nit di ma dugal ci loo xamante ni ëllëg dañ ma ciy oo di ma yedd. Dinaa taxaw nag man personnellement wax ca la ma xam, mais du ma ci dépasser, du ma ci avancer.
Loo ci dund la loo xamante ne sénégalais xamuñu ko, yow xamal nga ko sa bopp.
Non, Sénégal du lu ñuy nëbb. Dama ne boo gisee ma dund ci, ma dama cee dund loo xamante ni du lu may nëbb. Dama ne bu fekkee yow nit proposé na la tey 25 millions renouvelable chaque 6 mois, jox la passeport diplomate, ñu naan déet waaye ñu jox la kër, mën ngaa dem fu la neex, mais lenn la ñu soxla mooy nga promouvoir à travers say film góor jigéen. Du doon koy wane nii, mais nga promouvoir kenn ku nekk xam nag.
Waaw, si ñi ngi ci mën a joxe.
Def ay signes, wane ay signes. Tey jii ñu tijji la maison de production. Tey Azulu boobu amee maison de production, di am chaque mois si
26 millions.
25 millions. Xale bu jigéen bu fi naroon a baax mën naa laa oo. Xale bu jigéen boo ci fay benn séquence 1 million.
Da koy def. Man xam naa man li ma ci jublu. Yàlla xam na ko, ñamay promouvoir xam nañ ko, mais ñii may koy def loo xamuñu ko. Te Yàlla yéen lay fay. Yéen lay àtte, autant pour moi. Gis nga, boo amee mébétu yi dugal ci affaire góor jigéen wala am yéene bi. 2 fan Yàlla faat la, yéene boobu lañ lay àtte yomal xëyam. Te man daray àdduna jaru ba mu lii bu ma koy def, dama ko def ngir yeete, pour gindi, pour wan doomu aadama yi attention, lii lii la. Mais doomu aadama yi ñenn ñi gisewuñ ko noonu. Xëy na peut-être damay obligé man, mais nag lu tee su dee à refaire dama koy def. Bu dee lu ma war a defaat la. Te maa ngi koy defaat parce que maa ngi def ni actuellement suba dama am tournage. Maa ngi war a def 52 épisodes te lépp théâtre Azou Bo la. Parce que bu fekkee ni yow Sénégal bu ñu dee 17 millions, te yow presque 12 millions yëpp yaa ngi leen di bégal, ñoo ngi ree. Gisuma lu may tere defaat lu ni mel. Te man li may intéressé mooy li may def, nit ki du ci am dara lu koy vaccin, du ci am dara lu koy metti. Lu dul nañu xaar nodd gi daanu.
Waaw, xam nga fi nga toll na acca ba tey fi nga xamante ni tey foofu la tolloon ci ay kàddoom ci production yi nga xamante ne yaa ngi koy waajal indil Sénégalais acca.
Waaw, ma ne maa ngi war def 152 épisodes. Te 52 épisodes yëpp toujours même rôle laay def.
Rôle Azou Bo bi ngay indiwaat.
Boobu laay indiwaat. Xam nga, bu fekkee def nga rôle Azou Bo, mu nit ki lu la jëlee kaw da lay jaaxal. Loo xamul da lay jaaxal.
Waaw, bës boobu moom li nga ci amoon moom doo ko gaaw a amaat.
Comprendre, mais bu fekkee defaat nga beneen film bu nga xam ne ça n'a rien à voir Azou Bo, ñi la bëgg apprécier wuñ ko. Te la nga ca war a def commercialiser wu ko. Léegi ñoom ñëpp ñu di la demander defaatal lële. Defaat ko. Te bu ci def loo xamante ni sa dina la ci ŋàññ wala di nga ci laal kenn. Waaw, loolu la quoi.
Loolu la quoi, mbokk yi, di ay kàddu yu ama am solo. Laataa may duggaat ak moom rek ci li nga xamante ne moo di question actualité, di ñu nuyu rek bu baax ki nga xamante ne moo di Azur Automobile, di société boo xamante ne doomu Sénégal moo ko moom, di jeune bëgg a jàppale sénégalais ci li nga xamante ne moo di seen déplacement ak seen dem ak dikk. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax. Dinañ leen baaxee après li nga xamante ne moo di ay numéro pour yéen ñu ko bëgg a jot. La ngay wax ci Azur Automobile?
Azur Automobile.
Waaw.
Waaye bët boo gis nga lii ba dama ko yàgg a dégg. Parce que am naa sama ñaari sœurs yu jóge woon États-Unis. Seen oto yi fii la nekk. Mais après bi ñu may expliquer, dañoo wax sama frère bi na ko yóbbu Azur. Après ma ne leen foofu mooy fan. Après lañ may expliquer ne ma boo ñëwee ba rek.
Ca armeel ya.
Si armeel ya.
Tamit
Armeelu Yoof yi. Ni boo ñëwee foofu. Man su boobu laa fay doog a dem nag. Mais vraiment, macha Allah.
Li gën a neex ci loolu mooy taxi yi nga xamante ne da nga ko daan jël fay 2000 francs wàcc, Azur Automobile da lay loué par une heure de temps. Nga xamante ni tey une heure de temps bu si nekk 5000 francs la koy loué. Loolu tamit xéewal la ci sénégalais yi nga xamante ne ñoo daan jël taxi dem
ak fi dëkk bi toll nag sax, gis nga am na ñoo xam ne nii seen liggéey, da ngay xam ne ñii xaalis taxu leen jóg, dañ si jaamu Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Ndax am na yenn prix yoo xam ne bu ko nit fixé, nga xam ne kii daa jóg uniquement, billaahi wallahi taala, barke Seydina Muhammad, uniquement pour jaamu Yàlla ci sénégalais yi. Mais bu doon fayee ko normal, xam nga ne li mu mënta nekk.
Mënta nekk.
Mënta ne. Man de je pèse bien mes mots, mais li ma gis moom mu di ko liggéey. Damay ñaan képp kuy Sénégal, sénégalais, ñëwal.
Ñëwal.
Ndax fii moom di nga sakkanal sa gafaga te sa xol dina sedd. Oto yoo xam ne dañ lay fàbba koto la, brosse la, xeme la, croix la. Boo bëggee suñu assiette.
Déggal lool.
Man de fii laa ko gisee.
Azur Automobile moo mën loolu, mbokk yi. Ah, ñu ngi woo sénégalais yëpp nañu ci ñëw jàpp ci, ndax doomu Sénégal moo ko moom, ci déplacement yu yomb yoo xamante ni tarkaala daal mën nga dugg ci oto ba wàcc, kenn du xam ni sax ci oto jàmbur nga dugg. Day sagal daa indiwaat daal ci sagal sénégalais.
Jàppale doomu aadama fa kay fa la mën a yem.
Macha Allah, ñi koy nuyu bu baax a baax a baax suma frère boobu di Jules. Waaye ba tey rek dañuy ñëw ak moom ci question actualité.
Waaw, sama sœur bi Jules la ma waxoon.
Jules la la waxoon.
Jules la ma waxoon.
Juumoo.
Boo demee Jules. Waaw, demal rek nga wax comme Jules naka rek. Man la dinaa la booleeg moom rek.
Jeex na.
So fi laa andi kay ñaari oto yi.
Jeex na.
Bu sama dawal yombul, waaye macha Allah.
Jeex na, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Waaye question actualité yi nga xamante ne ci laa bëgg a dugg ak yow rek, Azou, muy màggal gi nga xamante ne tey weesu nañ ko. La dame la di Ngoy Fall, ñu gis ko or yi nga xamante ne taq na ko ci jouru màggal. Kàddu yi mu ci yëkkati nag moo di góor dafa war a sagal jigéen, di ko taqal or ci boo ko mënee. Sénégalais yi ñu bëri ñiy ñaawlu ko, ñiy rafetlu ko. Lan la ci Azou di wax?
Waaw, côté boobu nag moom man da sama philosophe la. Sama philosophe la, dafa am côté boo xamante ni moom côté boo ma laaj moom sama làmmiñ ñor na, dama ciy wax.
Parce que ñëwal.
Mais côté diine moom, damay bëgg toujours di ci màndu. Muy sama diine, muy sama tarixa, damay bëgg toujours daal Da ci màndu. Kantaa nag moom moo defal li jabaram, jabaram moo ko ni lii, man dama ciy préféré daal màndu ci, waaw.
Da nga ci préféré maandu ci daal.
Waaw daal, loolu da bàyyi daal ñi Sénégalais yi ñoom nañu apprécier nañu lii, mais man daal.
Yow jour màggal or yi mu ci takk, ñii ne du yoon.
Yëpp daal man daal
yoon la, war naa mën a sagalee boppam foofu noonu. Yow gisoo ci dara?
Waaw.
Amoon leen loo ci mën a wax?
Déedéet, damay ma màndu daal.
Da ngay maandu daal.
Damay ba may bañ daal tooñ. Mën naa wax lii mu demee nii wala ma wax lee. Xam nga tamit jëkkër ak jabar dafa doon loo xam ne diggante bu sensible la. Sénégal yi ku ci wax rek, kii liggéey alalam ñàkk ko moom ko xool bu ko neexee sax mu jal ko taal. Kantaa nag Sénégalais bi daa xiif, daa sonn, daa loof, daa lompoñ, yorul xaalis. Kii yor ay or di ko wane di ko sàpp ne ñu si bari loolu la ñuy critiquer. Te kii moom xaalisam def ci lu ko neex. Yow Yàlla moo tëralee noonu ay mbiram. Daa jox ñii tuuti, jox ñii lu bari, xañ ñële. Boo gëmee sunu borom rek da ngay gëm ni kii li mu def tamit. Man daal mënuma cee wax daal lu bari daal, may màndu daal.
Mënoo cee wax lu bari.
Waaw.
Macha Allah, loolu tamit di kàddu yu am solo yoo xamante ni rek Azou wax na ko. Mais ba tey ci actualité ñu gis ko fan yi mu génn ci waajooju nga xamante ne tey tëjoon nañ ko ci kaso bi mu faatu. Coow li nga xamante ne tey doxoon na ci digganteem ak policiers yi, ana sa carte grise ak yooyu ba ñu jël ko ci defeere ko ci ba mu ñàkk bakkanam ci kaso bi.
Waaw, xëy na Peut-être sax loolu moo feeñ rek, kooku moo feeñ le.
Naka nga gisee yoonu Sénégal?
Mais li dul yoon te nekk ci biir police yi, nekk ci biir gendarme yi, te ñoom ñiy war a defar yoon, ñoom ñooy jalgati yoon. Te Sénégal ci boppam, je pèse bien mes mots. Sénégal moom boo bëggee dëgg dëgg li fi am sax temps yi, boo ubbi sa bët xool rek xam ne fii moom yoon moom dafay xaw a nërmeelu. Kumba am ndey ji, kumba amul ndey ji moom dafay bari torop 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 torop. Waaw, te bari na te commencé naa fés. Daana am na xëy na peut-être à l'époque, mais làqu woon na, mais jamono jii dafa gën a fés. Te kii nga xam ni moom la fi Yàlla teg. Te nit quoi qu'on puisse dañuy nangu nag. Suñu borom moo ko fi teg. Comprendre comme moom ko fi Yàlla teg nag, te moom moo ne woon lépp lu fi amoon ci ñaawteef ci côté boobu day deñ. Te bi mu toogee ba tey gis nañu loolu mi ngi gën a yokk wala mi ngi gën a progresser. Ah, nañu seetaan rek daal.
Bu ñu demee ba jamono joo xamante ne ñu war a sàmm, ñu war a aar ñu, tey ñoo ñu teg naqar wala ñu teg yenn yi foofu, fan lan la Sénégal war a dundee?
Xanaa tiit. Ki la war a aar bu demee moo lay faat. Carte grise. Garde à vue.
Dee.
Mort. Dafa yomb torop. Carte grise, garde à vue, mort. Dañ li moom dafa yomb, yomb na trop, amul benn. Te il paraît que d'après ni ma déggee information sax, yaayam sax elle n'était pas au courant que dañ koo jàpp.
Dañ ko jàpp, doomam moo ko fekkee, moo doon dox.
Te kooku bi muy jóge dëkk ba di ñëw fii pour tamit sécurité moo tax mu ñëw fi. Ndax jamono jooju guerre amoon na fa, xaw ma guerre, xaw ma lan moo fa amoon. Gambie mu jóge fa ñëw fii pour sécurité, fa mu doon xalaatee sécurité fa la mi ngi noonu daal. Mbir daal moom mbàccum gerte la daal, ku ci ne daal jëlal xott wa nga ciy mérito rek yéey te nopp, waaw.
Macha Allah, mbokk yi di kontaan bu baax ci jàkkaarloo ak moom. Dernière kàddu la lay doon rek, Azou, ñu daal di tëj.
Waaw, gërëm rek, gërëm di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla tamit Yàlla na Yàlla may fan ak gudd fan ak tal ak fekke. Ñaanal ñu Yàlla wér. Waaw, te ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla daal jàppale daal. Waaw, te xam ne Sénégal daal ni mu commencé nii daal jëmagut fu baax.
Jëmagut fu baax.
Waaw, yal na nu Yàlla daal gindi te dolliwaat ñu daal.
Yal nañu Yàlla gindi te dolliwaat ñi ku mbokk yi ci kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye di leen fàttali rek ñi nga xamante ne ñoo di Azur Automobile, bu leen ko di fàtte yéen ñi nga xamante ne yéen a am ay déplacement bëgg di dem ak ñëwaa, yombal nañ leen lépp loo xamante ne nag une heure 5000 francs ci fépp foo mën a dem ci Dakar. Loolu macha Allah mbokk yi, loolu xéewal la. Waaye nag di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë.